Yëglekaay yi li ñu xëyee tey, Cheikh lañ ci àndal. Cheikh, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, soxna Naata. L'Observateur dikkaat na bu baax a baax ci ajub Makka atum 2023, lenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni Sénégalais ya ñu ngi koy dund foofee, ak itam lépp lu soxal itam li nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel démb. Lu ci mel ni nag ñu bëri ci ay Sénégalais daanaka nag ci li nga xam ne moom moo di naaj bi la ñuy yendu fa nga xam ne nag moom moo di ca Mina. Ci seen wàllu lekk itam dikkaat nañu ci bu baax a baax. Mu mel ni itam lenn ci rek ceeb yi nga xam ne ñu ngi leen koy defal ci barket mu néew lool. Dikkaat nañ ci li nga xam ne itam moom moo di seen wàllu ndékki ak yeneen yu ni xeetoo, ak itam waxtu yi nga xam ne dañu koy def ci li nga xam ne nag moom moo di mbedd yi. Mu mel ni itam dikkaat nañu ci ay ponk yaa lu ni mel mënees koo lire ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur, page 3. L'Observateur dikkaat ba tey, soxna Naata, ci mbirum li nga xam ne nag moom moo di li nga xam ne ñu ngi ko doon amal mu ñeel aw lëñ bët si lu soxal 1036 kilogrammes yu cocaïne. Jàppal ni itam acte final bi la ñuy wax yu bàyyeekoo ci doyen des juges. Ñenn ci ay ñoo xamante ni itam jotoon nañ leen cee teg loxo, jot nañ leen bàyyi, lu ci mel ni Allemand yi ak itam li nga xam ne ñoom ñoo di Italiens yi. 12 ci ay Sénégalais yoo xamante ni ba tey ñile ñu ngi ci loxo yoon. Ñu dikkaat itam ci li nga xam ne moom moo di page 4 ak waxtaan woo xamante ni seq nañu ko ak ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Niass, PDG bu Walfadjri. Xam nga ni itam yenn ci ay dogal yoo xamante ni jëloon nañu ko bu mujj ko itam daal di bàyyi. Moom Cheikh Niass dikkaat na bu baax a baax ci lu soxal wàllu collecte d'une centaine de millions, position radicale de l'État, trois points de suspension. Leneen ci loo xamante ni dikkaat na ci bu baax a baax. Ñu wax ci leneen mu ñeel wàllu Tabaski bi. Xam nga ne itam ëllëg moo ci des, wala bokk ñenn ci ñoo xamante ni ëllëg daañu amal li nga xam ne nag moom moo di lu ni mel. Mu mel ni itam jëwriñ ji wàccoon na ci mbedd yi bu baax a baax ngir def li nga xam ne moom moo di aw taxaw seetlu. Moom Elimaani jëwriñ ji, la mu xamle moom moo di xar dina doy Tabaski ren. Leneen ci loo xamante ni waxtaanee nañu ko bokk ca zone de captage ak leneen ci loo xamante ni ñu ngi waajal nawet bi, mu soxal réhabilitation wala bokk gën a joyantiwaat li nga xam ne moom moo di wàll wi. Wàllum pecc itam waxtaanee nañ ko ci page 8 bu L'Observateur, mu soxal wàllu caada. Ci yële jamono xam nga ne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di góor yàlla yi am nañ ci aw pàcc bu yaa mel nañu sax nag ku puus ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi. Ci yële jamono ñoom ñoo dàq fecc ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di jigéen ñi. Wàllu enquête bu dik doon amal, la saga d'une bande spécialisée dans le vol de chèques, dikkaat nañ ci bu baax a baax ak lu ëpp 60 millions de francs CFA pompés des comptes de Séné Jinja et d'un hôtelier. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Àdduna itam ci wàllu tàggat yaram, dikkaat ci transfert à Chelsea, Nicolas Jackson et le pari risqué en Premier League. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di page 12 ak leneen ci loo xamante ni suñu ay naataango yu L'Observateur daal nañ koy xaatim. 20 dërëm ci rond point wala boog ci kiosque yi nga mën a lire sa L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, Ci Enquête, titre foncier, Touba veut son autonomie.
ñu dem ci Enquête.
Lu ni mel ay kàddu la yoo xamante ni itam bàyyeekoo na ci xalif général kullu murit, moom Serigne Mountakha Bachir. La mu xamle moom moo di titre foncier yey na ci Touba. Joxe na sax nag exemple ci mel ni ca Tugal, rawatina Italie, ci capitale bi di Rome. Dikkaat na ne chef religieux moom moo jiite foofee. Jàpp na ne moom xalif bi, Touba war naa war a mën a am li nga xam ne moom moo di boobule sañ-sañ. Soxna Naata, ñu àddu ci beneen.
Muy Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat ci 707 000 milliards de francs CFA mu ñeel atum 2024. Boo ko déggee, xel day dem ci budget wu Sénégal wi nga xam ne itam moom la ñu ci naal wàllu réaménagement yu trois derniers contingents, l'armée accueille des renforts, page 4 bu Le Quotidien moom moo gisee nu ni mel.
Page bu njëkk Le Soleil ba tey.
Le Soleil national dikkaat ba tey ci li nga xam ne moom moo di budget atum 2024. Mu mel ni itam aw record lañu ci rek daal di nemmeeku bu ñu defee aw taxaw seetlu ci lu toll ci 12 at. Mu mel ni nag budget bi dafa rek daal di triplé, maanaam Dafa rek daal di jóge ci benn dem ci li nga xam ne moom moo di ñett. Mu soxal li nga xam ne itam moom la ñu naal ci atum 2024 ak jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàll wi ci la jamono.
Ñu jàll ci Libération, Cheikh.
Libération wax itam lu doy waar li nga xam ne moom moo am ca Cyprès, liir bu tooy xepp woo xamante ni dañoo fekk ñu daal di koy sànni ci li nga xam ne nag moom moo di mbalit mi, ginnaaw aw lëñ bët la ma jot a fësal. Muy liir boobee nag dañu ko rek daal di faat ci bi mu juddoo ci saa si ba noppi daal di koy sànni ci li nga xam ne moom moo di mbalit mi, mu doon lu doy waar. Dikkaat nañ itam ci li ñu dippee faillite personnelle de ses dirigeants déclarée par le tribunal après une plainte de Sonam Cosmos Énergie Sénégal, révélation sur une curiosité. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di Libération. Suñu ay naataango daal di ciy def aw taxaw seetlu bu yaa, daal di koy tënk ci li nga xam ne moom moo di ñeenti poñ, soxna naata, ginnaaw Libération.
Ñu dem ci Tribune.
Tribune, Macky Sall ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci li nga xam ne moom moo di kujje gi, nee nañ faaw rek ñu laalee, ndax itam tolluwaay jamono moom moo laaj lu ni mel. Mu soxal confrontation est inévitable, maanaam lu mënta ñàkk la, ndax xam nga ne boobu ak léegi ñu ngi ruumandaat li ñeel coowal ñetteel bi mandat dina am ci réew mi am déet, bàyyi ko ci ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall.
Suñuy naataangooy Walf Quotidien.
Ñoom dikkaat nañu bu baax a baax ak ñi lay nga xam ne itam bëgg nañu samp seen ak nënd ci élection présidentielle atum 2024. Tous en sursis la ko rek daal di dippee, ku ci mel ni njiit mu réew mi ki fi toog ci yële jamono, président Macky Sall, Khalifa Ababacar Sall, Ousmane Sonko njiit bu Pastef, ak itam ki nga xam ne moom moo di Karim Meïssa Wade. Page 3 bu Walf Quotidien moom moo rek daal di fësal lu ni mel, soxna Naata.
Ñu dem ci Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ci député yi léegi nga xam ne itam tegoon nañu leen loxo, mujj nañ leen bàyyi, ndax ñoom dañ bëggoon a dindi li nga xam ne moom moo di blocus wa nekk ca buntu makkaanu ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Moom Samba Don, Bakary Diédhiou, Alphonse Sambou, Cheikh Thioro Mbacké dikkaat nañu bu baax a baax ci lañ doon amal fa nga xam ne moom moo di ca cité Kër Góor gi.
Ñu dem ci L'As Quotidien.
L'As Quotidien ak jëwriñ ji nga xam ne itam moom la ñu dénk wàll wi mu ñeel wàllu budget fii ci réew bu Sénégal, ak itam li nga xam ne moom moo di grimpe gi nga xam ne moom lañ ci nemmeeku, toll ci 7700 wala bokk 7000 milliards ci suñu ay koppar, soxna Naata, mu soxal budget bu atum 2024.
Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour dikkaat nañu ci leneen ci loo xamante ni ñoom dikkoon nañu ci nit ki démb, mu soxal wàllu saar ak yeneen yu ni xeetoo gaz bi nga xam ne itam waxoon nañ ne dina manqué lépp. Saar daal dina koy weddi ba mu set wet, jàpp ne askan wi mën a nañoo am gaz ci saa yu leen soobee. Dikkaat na itam ci projet wu 18 ci ay milliards ci suñu ay koppar qui devait suppléer ou renforcer celui de la SAR. Loolee itam dikkaat nañ ci ak yeneen i ponk yoo xamante ni xët bu njëkk bu bi la yéenekaay daal na ci def aw taxaw seetlu. Ñaareel pàcc wi daañ ko gën a faram-fàccee, baax ko mbokk yi nga xam ne ñoom ñooñu teewlu ci yële jamono.
Vox Populi.
Vox Populi dikkaat ak budget wi nga xam ne itam moom la ñu naal atum 2024, yokkute bi nga xam ne itam moom la ñu ci nemmeeku. Député yu Yewwi itam tàngal nañu bu baax baax fa nga xam ne moom moo di ca pencum ndaw yi réew ma, ndax seen i ay bëgg-bëgg la ñu bëgg mu rek daal di antu ci seen i ay ñoñ ak itam fii ci réew bu Sénégal lu ñu jàpp ne ay jafe-jafe la.
Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ci wàllu renforcement bu effectif bu armée, les manœuvres de l'État, page 7 bu Source A moom moo rek daal di fësal lu ni mel, soxna Naata.
Sud Quotidien ci Assemblée.
Ci Assemblée ba tey ak itam député yi lee nga xam ne wane nañu ginnaaw wax ak ki nga xam ne ci yële jamono moo yor wàllu kàddu geek yeneen yu ni xeetoo, di waxtaan ak moom ci lu soxal li nga xam ne itam moom moo tolluwaay réew mi, rawatina lu soxal langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Bokk na ci blocus bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ca kër fa nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Ginnaaw itam bi ñu ko làbbali ci mbedd ma, yóbbu nañu ko fa nga xam ne moom moo di ca pencum ndayu réew ma, waxtaanee ko waat, soxna Naata.
Ñu dem ci Record.
Ñu dem ci Record. Record dikkaat na ci wàllu basketball. Moustapha Gaye moom mi sélectionneur yu Lions yi dikkaat na bu baax a baax di waxtaan itam wàllu discrimination ci li nga xam ne moom moo di soxna yi nga xam ne ñoom ñooy amal lu ni mel. Page 11 bu Record moom moo daal di xëyee lu ni mel, ak itam milieu terrain yu Gaynde yi lee moom Lamine Camara, le chaînon manquant, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 6 bu Record. Page 5 itam xëy fësal nataalu ki nga xam ne nag moom moo di Mané Niancho, attaquant bu gaynde yi. Si tout va bien, je vais retourner au Bayern. Ay kàddu la yoo xamante ni moom Mané Niancho moom moo ko rek daal di fësal. Nouveau championnat, rude concurrence, Jackson et le gros défi bleu. Lu ni mel ba tey mënees koo lire ci li nga xam ne moom moo di page 5 bu Record. Xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias wi de di addu ci wàllu tàggat yaram.
Stade.
Stade dikkaat ba tey ci CAN atum 2024, Bouna Famara Bamba Keita Balde ak ñoom ñooñee la xëy fësal li nga xam ne nag moom moo di seeni ay mbir. Ces champions d'Afrique mal barré la rek daal di dippee lu ni mel, ak itam Kalidou Koulibaly wi nga xam ne mi ngi dooraat lu yees fa nga xam ne moom moo di ci Arabie Saoudite, ak contrat wi nga xam ne itam moom la fa amal ci diirug li nga xam ne moom moo di 3 weer. Stade dikkaat na ci bu baax a baax.
Sunu lamb la ñuy tëjee, Cheikh.
Sunu lamb la ñuy tëjee ak waxtaan boo xamante ni itam séq na ko ak Gaston Mbengue, promoteur wile, di wax rek ne dafa daal di mooy li nga xam ne moom moo di DG frôlé la mort. Kaddu la yoo xamante ni yëkkati na ko ndax yaram sutante wi nga xam ne itam am na ko. Dikkaat na ci yenn ci ay kaddu yoo xamante ni jàpp na ne yenn ci ay Sénégalais jot nañu koo yëkkati teg ko ci li nga xam ne moom moo di ak ndoddam. Loolee lépp nag mënees nañ koo liir ci li nga xam ne moom moo di sunu làmb, pàcc wu njëkk bi nga xam ne moom moo gënoon a ñeel li gënoon a fës ci li yéen kaay yi xëy fësal yem mook tey, ñaareelu numéro de la semaine ci seen émission Infos Matin. Lan la ñuy waxtaanee?
Merci beaucoup, Cheikh. Mbirum xar yi la ñuy waxtaanee. Boo mënee ñëw ci L'Observateur, taxaw tuuti ci premier ministre dénkaale ko wàllum càmm gi te mu demoon di xool yenn point de vente. Mortala, li ñu dégg ci ay kàddu mooy ni que xar yi jamono ji doy na, dem na sax ba ëpp waaye.